Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Wa faddala yawma Ashura ala jamii ayaamihi wa ja'alahu waasitata nizaam. Fa subhaanahu min ilaahin azimin ixtassa bitafdil wa tashrif ma shaa'a min azminatin wa amkinatin li hikamin baaligatin wa asraar aw li asraarin wa hikamin izaam. Ahmaduhu subhaanahu wa ta'aala hamda abdin mu'tarifin bi anna tawfiiqa lil hamd min ni'amihi al-izaam, wa ashkuruhu ala mawaahibihi al-jizaam. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lahu, lahul kamaal wal jalaal wal jamaal wal baqaa'u wad dawaam. Wassalaatu wassalaam ala ashrafi mursalin wa akmali imaam, mawlaana Muhammad al-Miqdaam, wa ala aalihi al-kiraam wa ashaabihi al-a'immati al-a'laam wa taabi'iin wa man ihtadaa bi hadihim ilaa yawmil qiyaam. Wa ba'd, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ey yow Yàlla, Boroom bi subhaanahu wa taala, ñun say jaam kese yem ci, say jaam kese kese yem ci, dajewaat nañu ci benn pàkk ci say pàkku àddina, boole sukk ak raam sa ron màgg bi, di beesalaat suñu mbuumi njaam, di la wax ne laa ilaha illa Allah, te di la ci tegal Muhammad rasulullah. Yow rek yaay buur, yaay ki nekk, yaay ki nekkoon, yaay ki ne ba faw. Kenn du baaxle budul yaa ko baaxal, kenn du yàqule budul yaa ko xañ. Ñi yéeg ñépp yaa leen tingoom, ñi wàcc yépp yaa leen daaneel, ñi yor yaa leen may, ñi ñàkk yaa leen xañ, ñi wér yaay ki leen dëgëral, ñi wéradi yaay ki leen kooñorloo. Boo nommee, nommeel yépp di kese, loo dogu mu am, loo ànd rek mu sotti. Ñu ngi lay ñaan yow Borom bi subhaanahu wa taala, sa géeju ngeneel yooyu, sa dayo yu fes yooyule, Yàlla bu mu deñ mukk di walangaan, di walwali, di baawaan ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad moom nga xam ne càppaacooli la, kenn tollantiwu ko. Yàlla musta bind lu mel ni moom, te Yàlla dootul bind lu mel ni moom. Jigéen musta wasin lu mel ni Muhammad, waaye jigéen dootul wasin lu mel ni Muhammad. Zahiram nit la, waaye baatinam Yàlla rek la. Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaqut bayna al hajar. Bu ñuy tudd daal wurus, bu ñu yeggee ci Muhammad rek nee nañu ngalam. Ku dul Muhammad rek ci wurus képp ngay yem ak loo màgg wala ngay xandeer sax far. Ñu ngi ñaan Yàlla teraangam Yàlla moom dakk ci Seydina Muhammad ak képp koo xam ne mi ngi xeeñtu mbaaxam boobale ba keroog feeñcab Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi ziyaare bokk julli di, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, wëllëre yi, mboolem dawaayir yi, wala boog mboolem daaira, benn daaira bu mu doon ci dawaayir yi, ñu ngi leen di ziyaare, di leen masawu coono, di leen jaajëfal. Ni leen diina ñoree ak ni leen diina suuxalee, lépp loo xam ne dañ leen ci woo muy Yàlla, Da ngeen dakkal lu ngeen amoon. Comme Yàlla mooy njëlbeen, mooy mujj. Àddina bi gaar gaar la. Ñun ñépp ñu ànd sukk ci kanamu Yàlla googale. Suñu biir ak biti, Yàlla na ko Yàlla defar, yaa rabbi. At bii wey, Yàlla na ñu dëddoo ci jàmm ak salaam. At bii wey, Yàlla na wey ak suñuy safaan. At bi wey, Yàlla na wey ak suñuy ndog. Lépp loo xam ne fitna la wala balaa la, lépp loo xam ne luy songongloo doomi aadama la wala di ko raggaloo, lépp luy xañ nit wala di ko tuutil wala di ko yàqal, ni at bi wéyee, Yàlla na wéy ànd ak moom. At bu bees bii duñu dugg, at mu bees bii ñu dugg, Yàlla na atu ngëneel, atu dolleeku, ati yokkute ba yëg ne yokku nañu, atu defaru bay defare, atu baax bay baaxal, bay xar baax. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Defal ñu fatul azam, defal ñu fatul akbar. Kilifa diina yépp ñu ngi leen di ziyaare ak fu ñu faree ci toolu Seydina Muhammad. Ña nekk penku, ña nekk sow, bët saalum, ña nekkee bët gànnaar, ñépp ñu ngi leen di ziyaare, di beesal suñu kóllëre ci ñoom, di leen nangul ak cër bu Yàlla munti andi tey. Nangul nañ leen seen cër, te seeni doom lañu, seeni rakk lañu, seeni njaboot lañu. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu leen weddi ba keroog yawmal qiyaamati. Gannaaw loolu, balaa may tàmbali, danaa sant gërëm ñi nga xam ne njobootu Seydina Muhammad la. Ñun ñëpp njobootam lañu, waaye nag deret dafa foor. Askan yëpp dana dagg yawmal qiyaamati ba mu des askanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi doon naan: na ngeen gorowaaleeg man wala ma goroog yéen, jël leen ci ñun wala ñu jël ci yéen. Ndax askan yépp dana dagg bu bakkan jeexee ba mu des askanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba, loolu la Yàlla wax. Fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba. Bu ñu demee ba ñu ëf buftu ba, askan dog na, waaso dog na, xeet dog na, giit dog na. Ki askanam du dog, xeetam du dog, waasom du dog, giitam du dog, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xayru xalqillahi alal ittifaaq. Kon njobootam gi fi teew di shurafaa yi, kenn shérif bu mu doon ci shurafaa yi, di jigéen, di góor, di mag, di tuut tànk, yépp ñu ngi leen di ziyaare, di beesal suñu kóllëre ci yéen. Awa, jëmm ju baax gu fi teew, ñu ngi koy ziyaare, di taasu ci barkeem, di ñaan barkeem Yàlla na walangaan ci xeet bi yépp, ndax maamam toll woon na foofale, waaye baayam toll woon na foofale, di kenn ci njobootu Cheikh Mouhamed Mourtada Mbakke, mi ngi ci jotaay bi. Yàlla na barkeem baawaan ci kaw xeet bi. Di sëtu Xaadimu Rasuul. Waajuram borom cër la ci Yàlla, ndax dafa am lu feeñ ci Cheikh Mourtada. Doomi Sëñ Tuubaa bu nekk borom cër la. Koo ci tudd da ngeen ne kii moo taxoon jamono am. Cëru Yàlla la, Yàlla ko def, nangul nañ leen ko, Yàlla na ko Yàlla yokk. Ni ko baay yi amee woon, Yàlla na ko sët yi amee noonu, Yàlla na ko sëtaat yi amee noonu la. Xaadimu Rasuul, yëg nañ ne 1895, maa ngi jéggalu ci baati tubaab bi, waaye ñi may waxal moo tax, mooy atum 1895 ci juddu Seydina Isa. 1895 ci la génn réew mi, dem ci géej gi di liggéey lu Yàlla, te mooy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Xaadimu Rasuul, ci géej gi dafa am woy bu mu woyoon, ñaan ci Yàlla, Yàlla nangu ko, waaye dafa feeñ ci baayu kii toog, te mooy Muhammad Murtada. Dafa ne: wa bi ahyi ma umita fil islaami tafaddulan bi sayyidil anaami. Moom Sëñ Tuubaa, ba mu nekk ci géej gi, talatul boppam, waaye moom xeeti Muhammad la tal. Nee na: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dundal ci man lépp lu dee ci lislaam. Fu lislaam bugg a dee rek, naa doon jëmm ju koy dundal. Fu lislaam bugg a dee rek, naa doon jëmm ju koy suuxat, dundalaat ko. Maa umita fil islaami la wax. Lépp loo xam ne reyeef na ko ci diina, diina du dee. Waaye fu ñu rey ay baatam, fu ñu rey ay dooleem, man nang ma may mu dundee ci man foofale.
Nga def ko nag muy tafaddulan ak ngëneel ci yow ci barke Sayyidil Anam ngeen ci mbindeef yi. Loolu 1895 la ko Xaadimu Rasul waxoon ca Gabon. Ba 1995 Yàlla dogal Cheikh Mourtada Mbacké daal di tukki foofale fa way juram nekkoon. Ñu ne ko pàkk bii nga xam ne dañ ko defal muy toroxu waaye jaami, sa waay jur nekkoon fi di jaamu Yàlla, jébbal nañ la ko nga def ko ay juma ak i daara. 100 at diggante bi 1895 ba 1995 muy 100 at. Kon kooku ba Yàlla nangoo ñaan boobu, ndek mi ngi koy feeñale ci doomam. Kon doomi kooku bu teewee ci njaboot gi, ngëneel gu rëy la, bànneex bu rëy la, wallahi xéewal la, xéewal goo xam ne jullit gu nekk mi ngi ñaan loola la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq, Yàlla defal ko taysiir. Lu mu ñaanal ummatu Muhammad, Yàlla na ko Yàlla nangu bi xormati xayri xalqillaahi. Waaw, gannaaw nuyoo moom du jeex, waaye li jógloo bés bi, tuuti lu ñu kenn. Déedéet. Du njobooti Tiwaawoon bi, du njobooti Ñaseen bi, du Madina Gunaas, du Umariya, du njobooti Seex Saadu Abi, du njobooti Baay Alaaji Omar Ndaw, waa Jaamal. Bàyyiwuñu kenn, xatu jotaay bi moo tax ñu téye ne zuriyatun baaduha min baadin. Ñoom ñëpp ñooy benn baay bi di benn ndey bi. Koo ci tudd rek jëmmal na ki ci des. Ñu nangul ma ngànt, ma dugg ci bés bi. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale yaa rabbi. Bés bi ñu ko tuddee yowma Ashura, ci baaxu réew mi ñu ko tuddee Tamxarit. Tamxarit du baatu wolof, déedéet, baatu xibt la. Xibt mooy làkk bi ñoom Firawna doon làkk. Moo tax réew moom ñu ko tuddee Égypte. Ñoom ñu leen di tuddee al aqbaat. Al aqbaat mooy seen jamu wala xibti. Al aqbaat mooy pluriel bi. Seen réew ñu tuddee ko Égypte. Kon baat bi ñu tuddee Tamxarit du baati olof, waaye baat buy toxu la, di toxu ba yegsi ci ñun. Maa ngi jéggalu, xam naa dana reetaan ci ndaween yi, comme boo ne tiga dege. Tey jii boo buggee ne olof lii du baati wolof, du ko nangu, fekk baati bambara la. Olof li mu xam mooy aareen, waaye bambara mooy naan tiga. Dege nag mooy nakk, gerte gu ñu def nakk, ñu tuddee ko tiga dege. Kon baat dafa di toxu ba yegg béréb boo xam ne askan googale wala làkk googale dañuy téye ne lii ñoom ñoo ko moom, jéggiwuñu ko fenn. Waaye fekk nag baat bu jóge fu sori la. Tamxarit, baat bi dafa am lu muy tekki ci xeetu xibt. Li muy tekki mooy bésu mucc ya, bésu mucc ya, bés yi nga xam ne coono yi amoon yépp ci góor Yàlla yi, jafeñ yi amoon ci nit ñu jiitu ña. Bés boobu la Yàlla teggi tiis yooyu le, daal di fa andi bànneex. Kero la Yàlla teggi naqar yooyu le, daal di fa andi mbégte. Tamxarit lii lay tekki ci làkk xibt, du làkk wolof, waaye làkk bu ñëw ci ñun la. Ñu njëkk a xam loolu balaa ñuy sori. Kon Tamxarit la ko wolof di wax, kon ñu bàyyi leen ko. Waaye ci arab wala ci lislaam ñu ngi koy tuddee yowmu Ashura. Bés bi njëkk na ci diiwaanu Yàlla yi balaa muy ñëw ci suuf. Tamxarit njëkkoon na ci diiwaanu Yàlla yi balaa muy ñëw ci suuf. Jëkkat àddina di am, jëkkat jant di am, jëkkat biddiw di am. Tamxarit, bés bi di Ashura, dafa nekkoon bés bu nekk ca Yàlla. Naka Laylatul Qadar moo jëmmaloon guddi yi ca Yàlla, booba guddi amagul ndax jant bindaguñ ko. Waaye Tamxarit bés la woon ci bésu Yàlla yi, booba jant feeñam ak fàddoom amagul, ba bëccëg ak guddi di ci feeñ. Dafa am lu ñu tuddee azalul awwal, am lu ñu tuddee azalul saani, am lu ñu tuddee azalul saalis, muy alamul xaaxuut ak laahuut ak jabaruut. Ñett alam yi dafa doon lu Yàlla defoon ci kaw, ci diwaanam yu sell yooyu nga xam ne sellale di ko dikkee mukk, muy xaaxuut, laahuut, jabaruut. Xaaxuut, Yàlla ga ca yàllam ga, kenn amu ci cër, kenn amu ci xam-xam. Tajallihi min zaatihi, li zaatihi, fi zaatihi, bi zaatihi, An zaatihi, ma zaatihi, ala zaatihi, juróom-ñaari yëpp mu tënk ko, dugal ko ci biir haahuut. Mbindeef amu ci cër, mbindeef amu ci xam, mbindeef amu ci sottandiku. Yàlla gi ci Yàlla gi la, kenn amu ci paar. Xam-xam yooyu ci théologie, jotaay yi du ko attan. Waaye bés bi ñu tax a jógloo, ñu won leen ne azalul awwal moo doon haahuut, mooy Yàlla gi ci biir Yàlla gi mu nekkee Yàlla. Nu mu nekkee Yàlla? Laa wakalla, laa kayfa wala ayna wala mata. Alima maa kaana wa alima maa yakunu wa ya'lam maa lam yakun wa ya'lam law kaana kayfa yakunu. Xam na li wéy, xam na liy dikk, xam na li amul, xam na liy ami. Li amul bu naroon a am, nu muy amee, moom Yàlla xamam jiitu na. Kon loolu haahuut la, mbindeef amu ci cër. Ñu beragum loolu, wéy ci azalu saani. Azalu saani, azalu awal boobu mooy ahadiya tamit bi ma leen nettali woon. Azalu taani di laahuut, nekkam bi nag di boroom, te mooy rububiya, te mooy uluhiya. Ñëw na ci fatiha, bismillahi, allahu ñëw na uluhiya, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, rabb rububiya daal di ñëw. Kon ci fatiha tudd na fa uluhiya ca njëlbeen, tudd rububiya. Azalu saani boobale, moom borom bi subhaanahu wa taala, yëngoom gu rëy goog ngay dégg, kenn ku nekk am noo koy tuddee, muy alwaxlatul ula, alwaxlatul ula, wala boog nga tuddee ko an nuqtatul markaziya, wala boog nga tuddee ko nuqtatul intilaaq. Ci la feeñalee jëmmu jóg nga xam ne dootul làquti ba yowmal qiyaamati, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy waxdatu, muy azalu saani. Xaqiqatul muhammadiya daal di ñëw, Muhammad rek, Yàlla rek, kenn nekku fa. Moom Yàlla ci la soog a xaajee leer googale ci bésu tamxarit. Waxuma tamxarit suuf de, waaye tamxarit ca Yàlla di Ashura, mu xaaj jëmm joojale, te mooy alxaqiqatul muhammadiya. Nga xam ne bu baay yëpp daje woon mu doon seen maam, waaye bu maam yëpp daje woon mu doon seen baay. Moo tax Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, mi ngi wax ci Nuurul Basar fi madhi xayril bashar, nee na yonent bi awwalul wujudi wujudan, awwalul wujudi wujudan, mooy njëlbeenu nekk teefi ci nekk. Moom baay moo wax li, awwalul wujudi wujudan. Bu baay yëpp daje woon muy seen maam, waaye bu maam yëpp daje woon muy seen baay. Aslul abaa'i wal anjaali, mooy cosaanal doom yi, mooy cosaanal baay yi. Azal boobale mooy waxdatu. Ci la mbindeef yi tàmbalee feeñ. Yàlla bind ruuxu yi. Ruuxu du dee mukk, dafa mel ni batterie ci oto, boo ko dindee mu fay, boo ko ji defee mu tàkk. Ruuxu bu jógee ci jëmm rek mu giim, gasul moo cay des. Buñ ko dellootee muy barzax, malayka yi laaj ko. Ruuxu du dee. Fa nafaxtu fiihi min ruuhi. Waaw, fa nafaxtu fiihi min ruuhi. Mubaashara, lu jóge ci Yàlla la, kon dee du ko dikkee. Ruuxu du dee mukk, dafay toxu rek. Moo tax nitu Yàlla yi buñ demee ne bay dund seen ruuxu dëgg-dëgg, boo tëjoon bunt yëpp du tee ñu dugg. Boo leen tegoon ci île, géej wër leen, gaal nekku fa, danañu génn. Bu leen neexee ñu dox ci kaw ndox, bu leen neexee ñu dugg ci safara génn, du ñu am lakkuwaay. Ruuxu du yëg lu dul Yàlla. Ruuxu du yëg lu dul Yàlla. Kon ci azal boobu, bésu tamxarit la Yàlla njëkk a fekk xaqiqatul muhammadiya, mu bind ci arash, di nguuram nga, gàngunaayam nga, bind kursi muy siisam ba, bind xamalatul ars, te mooy malayka yi yenu arash. Wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya, muy malayka yi nga xam ne ñoo yenu arash. Mu des benn leer, mu xotti ko, bind ci mustawan, bind ci lawhul mahfuz, di àlluwaam goo nga xam ne lu mu ca bind du far, du furi, dara du ko fomp. Mu bind xalima ba, te mooy nuun wal qalami wa ma yasturuun, nga xam ne ndogal yépp ci la koy bind. Bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Kon àlluwal mahfuz mu bind ko, bind xalima ba cay bind, yóbbu ko ci diiwaan bu ñu tuddee mustawan, kenn du fa yegg. Ki fa yeggoon mooy Seydina Muhammad, te mooy guddi rañaan ga sallallahu alayhi wa sallam. Mu desaat benn leer, mu xotti ko, bind ci aljana, bind ci safara, bind ci pàkk yowmal qiyaamati. Loolu dégg ngeen ko ci gàmmu gi, déggaat. Lii lépp bésu tamxarit la xewoon, te mooy azalu saani. Mu dajale bakkan yépp moom Yàlla balaa muy bind jëmm yi.
Dajale bakkanu aljana, dajale bakkanu safara, dajale bakkanu lawhul mahfuz, dajale bakkani qalam, dajale bakkanu arash, arshu Rahman, dajale bakkanu kursi, lépp lu nar a doon nit, ndek ment, njuuma, njanaaw, ay rab, ay baahima, mu dajale bakkan yépp. Mu jàkkaarloo ñoom, te mooy azalul saani googale. Lan la wax keroog? Mu jàkkaarloo ñoom ne leen: "Alastu bi rabbikum?" Lu mu tàmbalee du alif. Moo tax benn araf munta ànd ak moroomam bu dul baabu bismillahi ànd ak aliful wusul googale. Nuqtatul intilaaq boobale, foog mu ànd ak aliful wusul googale. Bismillahi rek moom mooy am araf bu ñu tuddee baa, te baa ba dafay am alif bu jóg ci kaw. Alastu bi rabbikum, lan la Yàlla tàmbalee? Du alif. Aliful wusul mi ngi noonu la, ku jaarul foofu doo yegg ci Yàlla mukk. Da ngay patam patam rek ba xëy dee, ñu ne waliw la, xutbu la. Fekk bu ñu wonoon nit ñi ki nga, kenn du la siyaar. Mooy aliful wusul. Mu ne leen: "Alastu bi rabbikum?" Maay kan? Lii ci Yàlla rek la jekk. Taggu kenn rafetul sa gémmiñ bu dul Yàlla. Ah, ku tagg sa bopp rek suufe nga. Ku tagg sa bopp rek dooye di nga. Waaye keroog moom Yàlla nee na leen: "Alastu bi rabbikum?" Maay kan? Du man maay Yàlla. Du man maay seen borom. Ba mu ne alastu bii la soog a andi bi rabbikum. Jumla bale mi ngi ko tàmbalee alif. Ah, alastu bi rabbikum, alif la tàmbalee, muy aliful wusul, mu ne bi rabbikum, muy nuqtatul intilaaq. Kon foog nga jaar ci aliful wusul, nga soog a yegg ci nuqtatul intilaaq, nga xam Yàlla xaqiqatan. Bu ma ne xaqiqatan mooy li la ci Yàlla cëral nga xam ko. Fi nga munta yegg nag, keneen mun na fa yegg. Loo doowul, bul ne keneen doonu ko, déedéet. Foo yeggul, bul ne keneen yegg fa, déedéet. Yow fi nga yem, am na koo xam ne fa la tàmbalee yéeg ci kaw. Ah, wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Fuñ ne nit eskay rek, am na ku tàmbalee foo dem ci kaw. Foo doon sëriñ rek, am nga feneen foo doon taalibe. Alastu bi rabbikum. Bakkan bi njëkk a ne balaa mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ki njëkk a ne ahankay balaa, te xoolal baa la tàmbalee de. Lu tax neewul ajal? Lu tax neewul naam? Lu tax neewul ii? Lii lépp ay tontin la. Yéen a ngi koy dégg. Waxuma ci naxwu, ci xaqiiqa laay wax fi ma toll. Naxwu nee na fu ñu ne alaysa rek, balaa mooy tontam. Gannaaw ba ko yonte, waaye fi mu toll baatin laay wax, waxuma naxwu. Ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ki njëkk a tontu mooy xaqiiqatu al muhammadiya. Mu ne leen balaa, ahankay. Neewul ii, neewul naam, neewul ajal. Naam, waaw, ahankay, déedéet. Dafa ne balaa, tàmbalee baa. Moo tax boo demee, lii Xaadimu Rasul dëggal na ko. Ndax wax ci jamono dafa yombul. Da ngay gis ku toog ci benn fukkus rek, dajale ay nit rek, li ñu ràbboon mu koy firi rek. Lii bidaa la, lii nangam la, lii nangam la. Sëñ Tuubaa mënta dund bidaa. Fi mu tolloon ci Yàlla, ko ki mu doonoon, lu mu wax lu ñor la. Moom Sëñ Tuubaa mi ngi dëggal kàddu gi. Waxoon na ko, ñu koy waxaat. Mu ne: salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yowma alastu awwala qabla zawi takallumi. Li Sëñ Tuubaa moo ko wax. Nee na ki njëkk na balee Seydina Muhammad la. Nee na yow Yàlla, na nga dolli sa xéewal ak sa teraanga ci jaam bi njëkk a ubbi làmmiñam ne balaa. Kañ la? Keroog ba Yàlla ne alastu awwala moo ca njëkk, qabla jëkk zawi takallumi keneen di wax. Salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yowma alastu awwala qabla zawi takallumi. Yàlla na ko Yàlla fay ya rabbi. Lii bésu Tamxarit la tolloo woon. Kon dégg nañ ko. Kon ñu taxawal foofu ci wàll alamul arwaax. Loolu Tamxarit la. Tamxarit boobu ci la ñu bindoon Seydina Jibril alayhi salaam. Montagne yi ci lañ leen bind. Taw bi njëkk a toq ci kaw suuf ci lañ ko bind bésu Tamxarit. Aljana ci lañ ko bind, muy këru bànneex ñi topp Yàlla. Safara ci lañ ko bind, muy bésu mbugal ci ñi toppul Yàlla. Ci lañ bind arash, ca lañu bind kursi yi. Xew-xew yi yépp ca la xewoon. Lii ci kaw la woon, jëkkat ñu ñëw ci suuf. Ba ñu ñëwee ci suuf, Aadama daloo suuf si, nit ñi di jurante, jamono di dox. Aadama ba mu toggoo la mu toggoo ca aljana, nitu zahiri ñu ngi ko tuddee njuumte. Wa asa Wa asa aadama rabbahu, ne Aadama mooy na boroomam. Waaye day ñu ngi koy firee Aadama jëfandikoo na ndigalu boroomam. Ndax bu lekkuloon garab ga du wàcc suuf, te bu wàcculoon suuf jurante du am ba Seydina Muhammad di feeñ. Moo tax nitu Yàlla yi ne bu doon ñoom la dañuy lekk reen ba sax, waxuma la garab bi. Wa asa aadama rabbahu. Kon wa asa aadama, Aadama jëfandikoo na ndigalu boromam ngir wa ma tashaa'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Aadama ba mu wàccee ci kaw suuf, mu sonn lool, doon dox, amul dàll, amul mbubb, amul tubéy, amul kaala, amul mbaxana, yaram bi yépp sax kawar ngir suturaal ay awraam, da ngay foog ne golo la. Moo taxoon am na benn borom xam-xam bu ñu tuddee Charles Darwin, mu dem bay naan nit ki cosaanam golo la, njuumte la, déedéet. Moo tax tey ji université àddina bi ñu ngi koy weddi naan li mu waxoon du dëgg. Aadama dafa wàcc ci àddina ngir Yàlla wulli ko, tàggat ko, mu dellusiwaat xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla mi ngi ko nangul, Yàlla mi ngi ko jàppandalal, Yàlla mi ngi ko teggil coonam. Bésu tam xarit bii nga xam ne moom la ñu toog tey, ni ko Yàlla teggile ay tiisam, Yàlla na Yàlla teggi suñuy tiis noonu la. Seydina Idris alayhi salaam di Hurmuzul Haramis, turam dëgg-dëgg di Hurmuzul Haramis wala Axnuq. Tur yooyu lu tax ñu tuddee ko ko, jotaay bi du ko attan. Waaye Idris mooy ni ko Alquran tuddee. Moom moo njëkk a ñaw, jël puso ñaw moo ko njëkk a def. Nit dafa doon taraxlaayu rek. Xalima moom moo ko njëkk a jël bind. Te xam nañ ne bind moo jéng xam-xam. Wax danañ ko fàtte, waaye bind lu ñu takk la. Idris boobale wa rafa'naahu makaanan aliyan, ci bésu tamxarit la ko Yàlla yëkkati woon maqaamam yu kawe yooyu la. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, nga xam ne ni mu guddee fan, 1000 atam teg na, boo boole li mu dund balaa ñu koy yónni ak bañ koy yónnee la mu ca dund, lii balaa tuufaan di ñëw ak gannaaw tuufaan li mu dundaat, boo ko boolee paase na 1000 at. Mbokk yi, kii ku guddoon fan la. Danañ doon dem ba di ko duma. Seetal, jël aw yonent daal di ko duma. Waaye yahud def na lu ëpp loola le. Yahud ñoom ñoo rey Zakariya, yahud ñoom ñoo rey Yaxya. Kon ku rey bu yemee ci dóor dong, lu ñu mën a dégg la. Dañ doon dóor yonent Yàlla Nuux ba mu xëm. Bu demee ba njël jot, seddaay gi wàcc ko. Du leen ñaanal lu bon de, dafa ne: "Allahumma ixfir li qawmi fa innahum laa yaalamuun." Yàlla jéggalal sama xeet bi, dañoo ràññewul, dañoo xamul. Ba mbir mi tare ba métti ba métti nag, ci la Nuuhu ne Yàlla: "Laa tazar alal ardi minal kaafirina dayyaaran, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaran." Ci la ne: yow Yàlla, ñii duñu baax, naru ñoo baax, duñu jur kuy baax, Yàlla jëlee leen fi. Ci la Yàlla andee ndox moom ñu tuddee tuufaan, muy mbënd ga, asamaan si di taw, suuf si di ball. Yàlla may ko gaalam googu nga xam ne képp ku ci dugguloon loru nga. Gaal googu di daw, xamuñu guddi, xamuñu bëccëg, xamuñu ne noor la ñu nekk wala cooroon wala lolli. Gaal gi di daw, gaal gi di daw. Suba su nekk am benn pitax daal di dem, ba ngoon mu delsi du andiwaale dara. Ba benn bés pitax ba daal di naaw, ba muy ñëw muy andil doomam ay cati zaytuun. Moo tax ba léegi nga gis organisme yi gën a mag ci àddina bi, yiy dox jàmm, seen siiñ dañ ciy def benn pitax bu sex benn car, car boobu cari zaytun la, fa la tàmbali. Ci la yonent Yàlla Nuuhu daal ne: ah, kon am na fu wow. Ci la jubbanti gaal bi, mu dem dajek bërëb ba ñu ko tuddee Juudi. Gaal ga daal di gaare, nit ñi wàcc, dëkkaat àddina gi ba tey jii. Loolu bésu Tamxarit la xewoon. Yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, di maamu Seydina Muhammad, di xutbu tawhid, di abul muslimin, di jaddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bésu Tamxarit ci la juddu woon. Waaye yemu ca de. Bésu Tamxarit kooku njëkk a jël tengaade wurus teg ci boppam, yëngu, jayaxu, daal di jóg yaaba. Du xam ngeen yaaba? Mooy xeeti feccin boobu ay yenn doomu aadama de di dukkat ne dañuy yaaba. Mu daal di dukkat dem, dukkat dikk, daal di woote ne moom mooy Yàlla. Te mooy Namruus bun Kanaan. Seydina Ibrahima daal di ko weddi. Mu ne ko: "Man maay Yàlla." Mu ne ko: "Doo Yàlla." Te booba Ibrahima kenn la ci tawhiidam, waaye tuut tànk la ci zahir, xale la woon. Mu ne ko: "Yow kan nga gëm?" Mu ne: "Kii dundal tey rey." Mu daal di moom buur ba mu génne ñaari nit ci kaso bi, rey kii, bàyyi kii. Mu ne: "Li sa Yàlla bi di def, def naa ko, rey naa kii, bàyyi naa kii." Bu ko neexoon mu ne ko: "Dekkil ko."
Ibrahima ne xam ne kii ku yambar la, ku doyadi la. Mu ne sama borom mooy jëlee jant bi penku di ko yóbbu sow, yow na nga ko jëlee sow yóbbu ko penku. Fa buhita allazi kafara. Ci la ne kamaj, xamatul lu muy wax. Ci la defee pexeem yu bon yooyu, di dajale ay matt, di dajale ay matt, ba mu ko taalee, picc mënatul dox digganteem ak asamaan si. La ñu jëlee Seydina Ibrahim, malayka yi naan ko: yow Yàlla, tey ci kaw suuf si kii rek moo la gëm, nga koy bàyyee kii la gëmadi. Mu ne ko Ibrahima xam na ma, maay yàllam, xam ne maay yàllay Namrud, maay yàllay safara gi. Bu ma ñaanee ma jéggal ko. Mu ne dem leen ne ko xam bi mu xam ne man maa koy wéetal, doy na ma ci ma koy ñaan. Lii mooy alfanaul kulli. Lii mooy af nit ki dana toll foo xam ne xamatul lii teen la, xamatul lii dëgg la, xamatul lii gaynde la. Moom ki mu xam mooy Yàlla ki ko bind. Bind yooyu yii yëpp ay gaar-gaar la, def fi jaar waaye dafay dem. Lii mooy alfana. Moo na ngeen delluwaat fi ko nitu Yàlla yi tegoon. Bu leen kalli kallee xam Yàlla, bu leen kalli kallee gis Yàlla, bu leen fooyee tarbiya ruuhiya bi fi nit Yàlla yi bàyyi woon. Ay xale yi tuuti laxas ay kurus ci ay baat, ci ay loxo, yuuxu, xalangu, tëgg, fecc. Bu tëgg bokkoon ci diina Yàlla, jàkkay Tuubaa ba doo am foo teg sa tànk, ndënd yi dañ koy fees. Bu tëgg bokkoon ci diina Yàlla, boo demee Medina Baay doo am foo teg sa tànk ci jumaa ja, ndënd yee koy fees. Tëgg bu ci bokkoon, boo demee Tiwaawan doo am foo teg sa tànk ci jumaa ja wala rawda ba, da ngay fekk ndënd yee ko fees. Waaye dafa musta bokk ci diina lislaam. Kon gis naa Yàlla di tëbaka fecc, doo julli, doo nangam. Ah, mbokk yi, caaxaan la. Bu fekkoon noonu la neexee, noonu la yombee, awa nitu Yàlla yi duñu sonn, duñu sonn. Kon bu ñu foyee loolu, alkande bi gone yaa ngi dammatoo rek. Boo demee ci cimetière yi, bàmmeel yépp yu tuuti yu gàtt rek, lépp fi mag ñi jaaroon, ñu contrecarré ko te bugg a yàq loola la. Yàlla du bàyyi ñooñu fii. Nitu Yàlla ay tooke lañu. Seen kurus yi ñu yorewoon di ko ñaanee Yàlla, la ñuy wonn ci ay tufli day dem ba jaxasoog seen deret, tooke la. Loo wax ci ñoom nay jàmm de, bu dee safaan ci saa si Yàlla damm la. Yal na Yàlla dimbale ñu. Kon Ibrahima loolu la tontu. Yàlla xam ne na kii jeex na tàkk ci moom. Ci bañ ko tegee ci mbaq, di ko joow ba di ko sànni, malayka yëpp daal di yuuxu. Yàlla daal di dikkeeg yàllaam nga. Qul naa yaa naari kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla fay leen. Qul naa yaa naari kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Lii lépp maa ngi tàmbali aaya bu ngeen yeggali, ngeen miin yoon bi. Ëllëg bu ngeen gisatul jëmm ji, ngeen xam ne nii la doon jéemee, ngeen jéemee noonu ba keroog ngeen koy fekk, ngeen ànd taxaw ci kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laa ci namm. Yàlla ne xul naa, ci lañ ne yaa naaru kuuni. Safara ci làkk arab lu ñuy jigéenal la. Naarullaahil muuqada allati, waxul allazi de. Safara dañ ko jigéenal ci làkk arab. Moom ak xarbu, moom ak daar, da ngeen a haasi daar, da ngeen a haasil xarbu, da ngeen a haasi naar. Dégg nañ ko. Mu ne qul naa yaa naaru kuuni, safara si nekkal bardan. Bu Yàlla yemoon ci bardan, safara sa day sedd ba doon galaas buy gaañ Ibrahim. Lum ca teg? Wa salaaman, waaye nag seddaay gu ànd ak jàmmal ko ala Ibrahim. Kon Seydina Ibrahim, bés bii la ko Yàlla génne woon ci safara si. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Mi ngi tëdd tey ci réew mu ñu tuddee Palestine. Fa la yonent Yàlla Ibrahima tëdd. Gannaaw loolu am na yonent bu ñu doon tuddee Yaqub alayhi salaam. Yaqub turam dëgg-dëgg mooy Israil. Isra mooy jaam. Arab naan asra, asir, asra. Ila mooy Yàlla ci seen làkk. Azrail, Mikail, Jabrail, Waqayail. Seydina Muusa moo tuddoon Waqayail. Turam bi du Muusa dëgg-dëgg, Waqayail mooy turam. Naka Sha'yaa'u, Zakariyaa'u, Waqayail, lii mooy turam. Boo ko wàccee rek mu jox la 158, mooy tolloog Allahu Muhammad. Moo tax Muusa liñ ko tudd ci Alquran tudduñ ko benn yonant. Muusa Muhammadiya la woon, Kamala Muhammadiya la. Ñu may ma ma tudd foofu lu tuuti, jotaay bi du ko attan, waaye yéen ñi jàng trigonométrie wala du noonu, mooy xisaabul musallasaat, mooy triangle. Triangle, angle bu nekk 60 la, mooy zaawiya xadda. Dafa am lu ñu tuddee zaawiya xadda, zaawiya qaa'ima, Zaawiya munfarija. Zaawiya qaa'ima moom la anglais naan tuddee right angle. Mooy zaawiya qaa'ima moom 90 daraja la, 90 daraja la. Mooy comme xóot-xóot bii ngeen di gis, pied bi ak poudre bi fi ñuy dajee dafa jub kocc. Kon degré bi 90 la ci géométrie. Yéen ñuy laborantin, kon triangle ñett angle la yore. Angle bu nekk 60, 60 ñetti yoon muy ñaata? 180. Léegi nag bu fekkee angle bi dafa yaatu doon 90, te 180 la war a doon. 180 bu ci 90 génne, ñaata mooy des? 90. Kon angle bële day doon 45, angle bële doon 45 ci géométrie. Du noonu? Waaw. Léegi nag loo lim boo jël ci te amoo 180, la lay andil lim ba ca des, moom la ñu tuddee mutammim. Kon yonent bu nekkee dafa am lim boo tollu, yeggoo ca mbir ma dëgg-dëgg, Muhammad am lum la mottalil, sallallahu alayhi wa sallam. Kon dégg ngeen misaal bi ci zahir, boo defee nii comme croix, angle bu nekk 90 la. Bu defee nii tuuti rek, beneen angle bi bu gënee rëy pour du mot 380, waaye dañ koy mottalil. Seydina Muhammad mottali na Ibrahim, mottali na Isa, amul benn yonent bu dul mottali na la. Li boo demee ci mathématique, te mooy riyaadiyaat, dafa am lu ñu tuddee mutammim ak mukammil. Kon Muhammad, yonent bu nekk dafa am loo amoon ci Yàlla, am loo desle ngir munoo fa yegg. Muhammad daal la mottalil. Moussa ne woon na Yàlla: "Won ma ma gis la." Lu mu ko wax? "Lan taraani" la ko wax. "Lan taraani." Lu mu wax Muhammad? "Maa kazabal fuaadu wa maa raa." Muhammad bëtam yii la gisee Yàlla. Nee na jengul, pat patiwul, loxul, dafa ne xujj Borom bi subhaanahu wa taala. Maa kazabal fuaadu wa maa raa. Beneen bi, maa zaagal basaru wa maa taxa. Kon Muhammad dafa gis Yàlla gite ŋaas. Te Moussa ba mu ko laajee, Yàlla daf ko ne: "Lan taraani" waay. Moo tax bésu rañaan nga ba Yàlla joxe Muhammad 50 waxtu julli, Moussa ne ko: "Demal ñu wàññil la, sa xeet àttanuñu ko." Muhammad dem, Yàlla wàññil ko juróom, mu ñëwaat, mu ne ko: "Demal mu wàññil la." Du mbaaxu Moussa yem ca de. Comme moom la mu bëggoon amu ko, muy gis ka gis Yàlla mu di dolleeku. Lii moo ko ci yeboon. Munoo dugg di fekkee, nga am kuy dugg di fekkee di la nettalil, doo bëgg mu ñibbi. Na fii des di dugg di génn rek. Loolu moo daloon Seydina Moussa alayhi salaam. Kon Seydina Yaqub, turam dëgg-dëgg mooy Israël. Yaqub mooy caatu yaayam la woon. Yaqub mooy caat. Moom ba mu teqale koo ak yonent Yàlla Yuusuf, diisoon na ci kawam lool. Jooy na Yuusufa ba far bëtam ya daal di gumba, ba far mu gumba. Ngumba googu Yàlla mi ngi ko teggi ci bésu Tamxarit. Ngumba googu Yàlla mi ngi ko teggi ci bésu Tamxarit. Mu delloo ko ay bëtam muy gisaat, gannaaw bañ ko àndalee mbubbu Seydina Yuusuf alayhi salaam. Yonent Yàlla Yuusuf, géntam gu kaaw téefu goog mu gisoon, muy gént kuy wone ne kilifa lay doon si, borom daraja, borom ndam, borom manoore. Ay doomi baayam daal di ko añaane. Ci tëralinu Yàlla, ndekk li mu war a doon du fi la koy doone, fa mu koy doone munu fa dem, mu jaaral ko ci lii. Subhanallah. Mu jaaral ko ci ñi bañ ko, ndeke fañ koy sànni, fa mu war a doonee kilifa, ñooñ ñoo ko fay génne yóbbu ko. Ñu dem sànni ko fi rayabaatil jubbi, ci benn teen bu ràpp. Waa Égypte jaar foofu, génnee ko, yóbbu ko, dem jaay ko muy jaam. Bés boobu mi ngi tolloon ak bésu Tamxarit la ko Yàlla génnee ci teen boobule. Seydina Yunus alayhi salaam di kaw jën ba won noon, saahibul huut, wa zannuun. Jën boobu moo tudd Nuun, wa saahibul huut, borom jën ba mooy Yunus. Am na lu xewoon, moom lu mu waxoon day nekk. Ay mbokkam sonnal ko, sonnal ko, mu dig leen mbugal. Yàlla ne ko nag du yaa moom, man maa moom. Fan yi mu leen waxoon wéy, dara xewul. Jaasi kenn du ko jiitu ci mbaram. Kersa jàpp ko, mu ne dafay traverser géej gi dem wàlla. Am na ñuy nettali ci ulamaaw taarix, nee nañu gaal boobu ku ci duggoon te daw sa ndigalu boroom, gaal ba du mun a dem. Am na ñu dafa feesoon, ñuy seet ku bokkul ci mool yi ñu génnee ko, ndeke moom du mool. Mu gis ñu bugg a wontale te xam ne ne bant bi ci kawam lay daanu. Nee nañ mu sànni boppam ci géej. Yàlla yebal benn jën ne ko won ko, du sa ndawal de, dama bëgg a jëflanteeg moom. Mu xam ne Yàlla bi mu bàyyi ci jéeri ji mooy Yàlla bi nekk ci géej. Mu nekk ci biir jën ba, ci biir butit ba. Butit baa ngi ci biir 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 ba. Biir baa ngi ci biir jën bi, jën baa ngi ci biir géej gi.
Géej baa ngi ci biir lënd mu guddi gi. Mu seet ne moom mi ngi dund ci beneen biir ndundat. Te mi ngi nokki, yëgul métit, nokkeem xatul. Mu xam ne ndeke yàllay jéeri mooy yàllay géej. Mooy ki wax ak Muusa ca doj ya, waaye ndeke mooy ki nekk ci biir géej gi. Ci la ne: "Laa ilaha illa anta subhanaka, inni kuntu mina zalimin." Jën bi attan ko, mu daal di ko giqi, sànni ko mu daanu ci tefes gi. Yàlla daal di ko saxal aw garab, mu aar yaramam. Booba yaram yëpp rocceeku na ba mu dëgëraat. Yàlla yebal ko ci mbooloo mu ëppoon mbooloo ma ko weddi woon, mooy ko teraanga yu ëppoon ay teraangay démbam. Loolu ci bésu Tamxarit la xewoon. Naka noonu yonent Yàlla Ayub alayhi salaam dafa feebaroon di feebar ba sax dugg ci yaramam. Allahu akbar. Waaye musta siicu. Soxnaam na ko: "Tee ngaa ñaan Yàlla? Yow nabiyu nga." Fekk nekkagul rasul. Mu ne ko: "Yow nabiyu nga, ñaanal Yàlla mu teggal li." Mu ne ko: "70 at maa ngi wér, dara jotuma. Ma feebar motagul nangami at sax ma siicu." Ah, ndax kii niroo nag nitu tey, kuy dox ba fokkastalu, fàtte nga fan yi nga doxoon. Ku ñàkk dépasse benn bés, mi ngi mel ni Yàlla mosu koo jox. Ku xaaji boppam di métti sax, mi ngi jàmbat rek. Seetal kii dem ba saxe, te bu ñaanoon Yàlla, Yàlla def ko, waaye ñaanul Yàlla. Mu ne ko moom jaam la, feebar bi jaam la. Yàllaa jël jaamam dugal ko ci jaamam, am na lu mu ci nomm. Ba benn bés am benn sax bu départ jëm ci làmmiñam, beneen départ jëm ci xolam, keroog la soog a siicu. Du xam nañ siicu. Ba mu siicoo, Yàlla ne ko: "Ah, feebar bi moo tax ngay siicu?" Mu ne ko: "Déedéet, làmmiñ bi ma lay tuddee laa dese ak xol bi ma lay xalaate. Bu ma ko ñàkkee, lan laa amati ci yow Yàlla?" Ah, ci la Yàlla yebale Seydina Jibril, mu ñëw rëkk ci wetam, ndox daal di ball, mu naan ca, sangu ca, mu wér cëng. Yàlla may ko li mu ñàkkoon yépp, jox ko lu mu amuloon, te mooy def na ko rasul gannaaw nabiyu. Loolu bésu Tamxarit la xewoon. Ah, yonent Yàlla Daawud alayhi salaam, bés bii ci la ko Yàlla nanguloon ak njéggalam. Foofu nag danaa fa taxawaat tuuti. Gis naa ay téere bind ko sax. Déedéet, waaye maa ngi bind ngir dàq ko ci sama téere boobu, te mooy Al Baladul Amin. Ngeen ñaanal ma Yàlla, Yàlla may ma kàttan ma yeggale ko balaa ma yem. Bu ma demee te yeggul, danaa demaale ak lu bari. Ngeen ñaan ci Yàlla ñu yeggale ko fekk ñu ngi dese. Dañoo nettali ci moom lu daganul. Moom dafa doonoon nabiyu, muy ñaan Yàlla dollee ko ay maqaama. Yàlla ne ko: "Ah, man balaa may may jaam dama koy nattu de. Iza ahabba Allahu abdan ibtalaahu." Bu Yàlla bëggee jaamam daf koy nattu de, foog ma nattu la de. Mu ne Yàlla: "Nangu naa loo ma nattoo ngir yéege ma maqaama ak daraja, nangu naa ko, waaye nang ma yëgal ban bés la." Yàlla ne ko: "Bés sàngam danaa la nattu." Ba loolu amee rek, mu daay dugg ci néegam, tëj ko, ne boo déggee ngay wax, wala ngay xool, wala ngay déglu, wala ngay fekkee, da nga génn ci biti. Waaye boo nekk ci biir néeg ëpp ko, ah, fii ak jant bi sow, mun naa mucc moom. Mu nekk ni ñuy nettalee laay nettali, ma soog a wax. Ah, ba loolu amee, mu tëj néeg ba, Yàlla tàngal néeg bi, mu tàng lool ba munta xajoote ak tàngoor ba. Am na palanteer bu tuuti, mu ubbi ko ci kaw. Am benn pitax, pitax boobu dafa niroog càkku, bariwul lool. Ah, du mbond de, pitax dafa bari façon. Am na pitaxu sibi, am na pitaxu mariama, am na pitaxu mbond. Mbond mooy am rëdd bi ci baadu ngaw baadu alde fe ko rompa. Dafa am beneen picc nag, pitax la, waaye moom melokaanu càkku la yore. Keroog la musa feeñ. Mu naaw ba tong ci palanteer ba, naaw tong ci bopp lal bi, naaw wàcc ci lal bi. Ah, Daawuda gis ko muy lu rafet. Yàgg naa gis pitax, waaye pitax bu niroog càkku musu koo gis. Mu di ko raay, di ko raay, ba mu ne daf koy jàpp rek, mu tëb tong ci kaw njeganaay bi. Mu raayaat ko, raay ko, ne daf koy jàpp, mu tëb taxaw ci bopp lal bi. Mu jóg di ko raay, di ko raay, mu tëb taxaw ci palanteer bi. Mu jóg di ko raay, di ko raay, ne daf koy jàpp, pitax bi naaw. Mu yurndu rek ci ñay nettali bani Israël, ñu ne ba mu yurndoo rek, mu seen benn jardin, pitax bi di ci wàcc, waaye borom tool ba, jabaram nekk ci biir di sangu futteeku. Ñu ne Daawuda gis ko rek, daal di ko xemem. Est-ce que lii yell na ci yoon? Te lii dañ ko bind ci téere de. Moo tax téye téere yi di tañax tañaxee rek gënul de. Na nga ànd ak mursid ku lay tegtal kàddu yu jëm ci Yàlla ak yu jëmul ci Yàlla. Kéeféer yi, ñi ràññeewul, ñi bëggoon a xeex Alquran, xeex Muhammad, mënuñ ci dara, jël nañ xalima di bind de. Te bind it, bu ñu waxee, da ngay foog ne bu ñu ko dendalee ak aaya, da ngay foog ne noonu la mel. Ba lii amee, ñu ne ba ko Daawuda gisee nag, ba jant bi soo, mu génn, mu ne: "Man ne mucc naa ci nattu ya." Waaye ndeke muccul. Jigéen ba mu gis ca nañu bindee, ci la laajtee kan mooy borom tool ba. Ñu wax ko ko, ne ko: "Ah, ku de ci say njaboot lañ bokk, mooy kooku jabaram la, dafa dem xare ji nag." Ñu ne Daawuda ne nañ ko ko tegal fi gën a dangereux ci xare bi, ngir mu dee foofu, moom mu mun a jël soxna si. Lii jekk na ci nitu Yàlla. Ñu ne ci la Daawuda jëlee jëkkër kooka la, teg ko fi gën a métti ci xare bi, mu dee, mu daal di doon na jabar joojal.
Fekk Daawuda am na 90 jabar ak juróom-ñeent. Ci ni ñuy nettali, ñu ne ba mu demee na ba fàttu di noppalu, mu gestu rek gis ñaari nit ci biir, mu tiit ne: "Yéen, fu ngeen jaare te ubbi ñu bunt bi?" Mu ne ko: "Ñun de dañoo dikk fekk wàcc nga, waaye xuloo moo xew suñu diggante. Kii dafa am 90 gàtt ak juróom-ñeent, kii am benn. Sama benn ba mu daal di ko jël ne naa ko jox mu mottale ko téeméeram boobale, mu yey ma." Ah, mu ne ko tooñ na la. Ñu xoolante ree, ñu ne Daawuda fàttale ko ca la mu def. Amoon na 90 jabar juróom-ñeent, kële benn la am, mu rey lu ko jël jabar mu am 100. Ñu ne lii la Yàlla nattoon Daawuda, mu tuub, ñu nangul ko ko tey. Waaye déedéet, déedéet, yonent yëpp ay maasumin lañu. Waaw, yonent yëpp ay maasumin lañu, du ñu moy Yàlla abadan. Waaye li ma nangu te sama biir gëstu, Yàlla dimbale ma ci, mooy Daawuda dafa mokkaloon Zabuur, te téere boobu 100 saar la ak 50, lépp mu mokkal ko. Yàlla naan ko ne booy atte na nga di lal téere bi sa kanam, ndax nit dafa yomba fàtte. Mun ngaa atte jox nit dëgg booba fen la yore, mun ngaa atte jox nit fen booba dëgg la yore. Del lal téere bi nga ciy xool, nit ki dafay fàtte. Yàlla wax ko loolu ay yooni yoon, waaye ak nite jàpp ko, ni mu mokkalee téere ba dafay atte rek. Dégg nañ ko ba Yàlla ne ko nag: "Yow Daawud." Mu nekk ci loolu lañ ko tere woon, ne ko del jël téere bi di ci sukkandiku, di ci xool, di ci atte. Fàtte dafa yomb, fàtte dafa yomb. Mun ngaa fàtte jox nit fen te dëgg la yore, wala nga jox nit dëgg boobu fen la yore, te dana diis. Del sukkandiku ci téere, del ko ubbi, del ko xool. Yàlla dogal ba mu àttee ba pare dugg ci këram rek, Yàlla bu ko woon nag ndekey fa mu la joxoñoon am la lu ci des. Fi mu tëjee néegam, mu gestu rek gis ñaari nit ci bi, ndeke Jibril ak Mikaayil ñoo soppeeku doon nit. Ne ko nag: "Man dama yore 90 gàtt ak gàtt ak juróom-ñeent, ki yore benn gàtt. Sama benn gàtt ga mu ne naa ko jox ngir mu mottale ko bosam 100, man ma des loxo neen." Mu ne ko: "Tooñ na la, loolu jaaduwul. Te laaju leen ana loo def ba mu jël sa benn googal. Laaju ko mbir mi nan la xewee, nu ngeen doon jëflante, seen dëkkiin, seen defin. Te Yàlla dafa woon ci Alquran: in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Am ñu bind fatasabbatu, ndax Alquran dafa amul woon tomb, Alquran amul woon mas, amul woon tomb. Comme ñoom dañoo doon arab, arabul urbaan, lu ñu tiim rek dañ koy jàng. Te boo bindee fatabayyanu, nga bind fatasabbatu, seen banku banku yi ñooy benn. Moo tax am na ñuy jàng ci Alquran fatabayyanu, am ñuy jàng fatasabbatu. Kon ñi ngi naan loo tudd ñu ne bidaa, loo tudd ñu ne bidaa, ba tam xarit bi ñu naan bidaa la. Waaw, kon tomb yi nekk ci Alquran ak maas yi, yonante bi defu ko ci woon, dañ koo def gannaaw. Kon loolu lan la? Ah, kon nañ delloo si xel yi, diina Yàlla gi nañ ko bàyyi fi ko nitu Yàlla yi tegoon, rijalullahi saalihiin yi. Waaye ñii xew jamono ñu daal leen di tuddee xaw ma ay lan, islamologue. Log diis na de, du xam ngeen log ci wolof, jël dara daal di tàbbil sa biir gémmiñ, loolu diis na. Islamologue, du dégg ngeen ko de. Islamologue am na, waaye islamologue dafa am. Waaw, am na ko jàng diina ba xam ko, ànd ak ragal Yàlla, bu waxee rek xol yëpp dellu ci Yàlla. Waaye am na kon dafa jàng bayaan, jàng naxu, jàng arut, jàng mantiq, jàng siira, jàng taarix, foo ko cokkaas mu lay tontu, fekk daram du Yàlla. Na poosam bi fees rek, na wax lu neex buur bi, na wax lu neex ministre bi, na wax lu neex député bi, na wax lu neex borom alal gi rek, di soppi ay aaya rek. Ñoo ñooy islamologue, ñoom dañ koo lok. Yal nañ ci Yàlla musal ya rabbi, yal na Yàlla dimbale ya rabbi Yàlla bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Seydina Daawud ci natto gi ko Yàlla nattu woon noonu le, ci fii la jaar. Bés bii ci la ko Yàlla dafa leen njéggalam googale. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam mooy doomu yonent Yàlla Daawud. Ah, yonent Yàlla Suleymaan dafa am lu xewoon ba Yàlla nangu nguuram, mujj na doon mool ca géej ga di napp. Mbokk yi, musiba dana paase lii. Nga dem ba nekk chef d'État, dem ba nekk empereur, dem ba nekk roi, dem ba nekk prince, dem ba nekk amir, nga mujj ci tefes ga di napp jën. Musiba dana gën a rëy loolu. Te bés bii ci la ko Yàlla delloo nguuram googale. Waaye mbokk yi, ngeen may ma tuuti, bokkul ci thème bi, waaye li oustaz waxoon laa bëgg a dëggal, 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 li oustaz waxoon.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.